الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Sunu waxtaanu tey moom ci yent yëf la war a jëm. Benn bi moo di gëm Yàlla ak sarti gëm Yàlla. Ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante. Ñetteel bi mooy jub. Ñeenteel bi itam mooy liggéey. Gëm nag dafay def loo xam ne fu mu nekk ci yow tey dëgg ci yow, ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. Gëm nag am na juróom yoo xam ne bis bu ne daanoon ko di seere sax, waaye dafa soxla woo juróom yooyu nu mën koo waat, gëm ko gëm gu wóor, ngir ku ci nattable lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn, gëm moom amatoo ko. Juróom yi mooy lan? Wa anna la si jaa bihi Muhammadun xaqun, wa anna al jannata xaqun, wa anna naara xaqun, wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha, wa anna Allaha yabaasu man fil xubóori. Juróom yii moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm. Boo ko sart, boo sàmmee sa gëm nag ba gëm gi wér ba noppi nag, li ab jullit war a daa ngay doonu jullit, li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflahal mu'minuun allasiina hum fi salaatihim xaasi'uuna wala siina hum ani laxwi muhriloona wala siina hum li sakkaati faahiloona wala siina hum li furuujihim xaafisoona ba yegg ci allasiina yarisoona al firdawsa hum fiha xaalidoona. Loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. Boo matalee loolu rafetal ko, sa jullit mat na, sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw ab tariixa, dama fekk yoon wi yonent bi àndoon ak saaba yi jaar ca, mu xaw a farkay, ma këjji ko ba mu set wecc, defaraat ko ba mu leer nañ, wax ni ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa ngii, yoon woowu mooy yooyu yoonu jaayante. Ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy tax mooy sarti gëm bu mu wér cëng, dañoo wëlbati ko wax ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow, jox la sunuy bakkan, jox la sunuy alal, nga warlu ne daanu dem àjjana. Loolu ba mu ko defee mu ne leen man day mënuma tontu ci loolu, sunu boroom a amee tontu li. Sunu boroom daal di tontu ne inna Allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani. Daal cay teg ne nag wa man awfa bi ahdihi min Allahi, loolu kon dugal nañu ci biir. Daal di door a wax nag ne fastabsiroo bi bay'ikum li si bàyyatu bihi, bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wasaali ko wal fawzul asiim. Door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati. Kon loolu mu wóor leen cëng ne jaayante gi lu am njariñ la, lu wóor la, lu am maanaa la. Door a li si ne wa saabiquuna lawwaloona minal muhaajiriina wal ansaari, ba mu leen tuddee ba noppi la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax, dafa wax wala si na tabaxahum bi ihsaanin, añ ba door a dikk di radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon nag jaayante lu am la, lu wér la, jaayante na nag Sëñ Tuubaa. Kon nanu xam ne moomam sunu bakkan, moomam sunu alal. Am nañu tawfeex nag, am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laajut deret yi, te bu laajan deret yi bis bu ne sotti mu sotti ko. Waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji, sunu alal moo ko moom, sunu bakkan moo ko moom, loolu la leen wóor jëm. Ma ñëw ci wàllu jub. Jub moom dafay loo xam ne dafa mat a góorgóorlu ngir kenn da koo defalul kenn, ku ne sa bopp rek nga koy defal. Alxuraan Yàlla wàcce na ko ci yonent bi, waaye ci nit ñi rek la jëm. Inna anzalna alayka alkitaaba linnaasi bil haqqi, daal ciy teg ne fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. Kon nag nan góorgóorlu ci jub te xam ne sunu bopp la ñuy jubal, bu nu bañee jubit sunu bopp rek lañu koy teg. Kon jub rek am njëriñ. Lu del si ci liggéey nag, liggéey moom day loo xam ne moo yor lépp. Ku ne la ngay liggéeya Ci la sa lépp di bàyyi ko, la ngay liggéeyal Yàlla, la ngay liggéeyal addina, la ngay liggéeyal keneen. Ñi nga xam ne sax yëgguñu ci di liggéeyal Yàlla, seen bopp la ñuy liggéeyal. Kenn ku ci ne sab adresse mooy la ngay liggéeyee ak fa ngay liggéeyee ak nag ak lu mu doon. Kon nag liggéey rek am solo, nan góorgóorlu nag ci liggéey te xam ne liggéey bi kenn ku ne la la Yàlla féetale muy sa liggéey, nga sellal ko, jubal ko, rafetal ko, moo ciy sa ndimbal. Nun ñi nga xam ne bay ak yooyu mooy suñu liggéey, nan fas yéene li Yàlla santaane ci mbay nu di ko def, dina sa asaka, di def lu leer ci di sunu liggéey. Ñi def leneen itam ñu sàmm loolu. Loolu bu nu ko defee sunu tey dana leer, sunu ëllëg dana leer. Jërë ngeen jëf. Maa ngi dellu nag di ñaan Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëñ Tuubaa mi nu wéeru ci moom te yaakaarunu dara lu dul moom, mu yéwénal sunu biiri addina, yéwénal sunu biiri àllaaxira, te àtte ni ci yërmandeem ak ndimbalam nag, te bañ noo àtte ci sunu néew doole ak sunu càggante.
Yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk, moom nu di sunu borom, ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dana ko yaakaar topp ci moom ak suñu diggante ak moom, yooyu rek lañ ko war a waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibi yëpp, yéen bokki taalibe yi murit yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. Ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy tey doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënu fee teew, mënuñu fee teew, waaye seeni ndaw teew na fi yépp, nañu xam ne ameel nañ leenu cant, ameel nañ leenu ngërëm, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla boole nu dimbali. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax, ma wax ko waxin wu leer ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax, ba lii la fasoo woon a wax, ba lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax Sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos, jële ko ca Touba ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Touba li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu duy sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yépp maase ngeen ci, kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp. Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amul. Man naa daal fu ne di bërëmu, waaye bu yegg fi Sëriñ Tuubaa fi lay yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp àddina, jébbal naa la ko àllaaxira. Moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te àddina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax Yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawuma ci dara, ku ko fi wut si am ko. Wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi, loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. Wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def, mooy koo xam ne daal ni ma Yàlla def neexu ko, te loolu def na bariwul. Kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg, war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko gi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko, doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante, doyoon na ab sax seen diggante. Wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne Gor ya daa wax ni ku leen teral ñu ne Yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba teral monsieur su leen koo teral mu teral nu ko. Kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut, war na noo baxel bis bi di ci góorgóorlu te dara mënu koo tee ñëw. Te bu nu wéyee ci ndigalam di ko sàmm, li muy tere nu di ko sàmm, bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun. Léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo, bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer. Ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund, ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko, ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo. Te man duma xuloog buur, duma xuloog baadoola, duma xuloog mag, duma xuloog ndaw. Ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn. Xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo, te war na ci Yàlla ne duma ko def ak kenn. Mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa, déedéet, damaa am lu ma naqari. Mer moom dara mënu ma koo tax a def, lu may gis rek lu naqari Yàlla lu ma mënta faj, loolu it daf may naqari ngir la ma naqari Yàlla dong. Waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimiina muntaqimuuna, Yàlla bi mu ko waxee, boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul Yàlla it, bu la naqaree war nga mën a gàttal naqar wa yëggut fen. Man du ma mer, du ma xuloo, dama bëgg daal loolu leer leen. Ma bëgg nag mu wóor leen ci ne Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom, diiru li mu fi ne topp Yàlla la ñuy digal, jaamu Yàlla la ñuy digal, liggéey la ñuy digal, jàpp sunu njaambur la ñuy digal, ak jub la ñuy digal. Ku yaakaarul lu kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def. Nan góor góorlu ci sàmm ndigal yi Sëñ Tuubaa yi, moo nuy may ndamal tey, moo nuy may ndamal ëllëg. Man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak darajaam di ñaan ci kattanu Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp ci soxla wu ci lenn, mu defal nu yërmande, defal nu ndimbal. Naataanga moom bëgg nañu ko lool, danañu ko ñaan, waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoore ca topp. Naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ. Xéewal rek a mat a ñaan, Yàlla nanu ko Yàlla defal, defal ko réew mi, defal ko mboolem jullit ñi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.